Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mardi 3 novembre 2020, ñëw ak yéen ci yëglikaay suñu lamb la ñuy xëy tey dooreete ko. Mu mel ni ki yëglikaay bi di sunu lamb moom tey dafa xëy ñëw fësal ci xëtam mu njëkk ki nga xam ne nii moom mooy Issa Ndiaye. Issa Ndiaye nag moom mooy président IACOM wala boog mooy directeur général IACOM. Mu mel ni ki nag fi mu nekk nii daal njiital CNG la wala boog ka war a jiite lamb ja, daa mel ni Issa Ndiaye daal ay mbiram mu ngay xeeñ comme ku ñu présenté comme koo xam ne daal moo war a remplacer Alioune Sarr. Yëglikaay ba daal xëy na tey dikkal ñu ci Issa Ndiaye mi nga xam ne daal fi mu nekk nii boobu moytuwul mu jël place ko nga xam ne moo di Alioune Sarr. Yëglikaay bi di sunu lamb xëy tey ñëw andil ñu ko ci gëstu boo xam ne daal def na ko. Mel ni ki daal kon Issa lañ ñu xëy wan ci photo mu toog jàpp njaamuram te ay tam ci loxoom. Keneen ka nga xam ne nii nag moo doon lamb ji ba fii di doglu Alioune Sarr moom, yëglikaay bi ñëw na tey ci moom. Mel ni ki nag moom profilu président bi nga xam ne moo war a ñëw, daa mel ni Alioune Sarr daal nar na associé ak ki nga xam ne nii moo ko war a remplacer ngir nag jàppale ko ci la nga xam ne nii moom lay liggéey. Ka yore lamb ja nag wala boo ko yore sport réew ma di Matar Ba moom, jàppal monsieur le ministre daal la mu xëy xam ne daal jàpp na ne kon Alioune Sarr daal fi mu nekk nag léegi leer na nañ tey dem. Maanaam daal li am ba des moom Alioune Sarr du remplacé waat boppam ci bopp fa nga xam ne nii moom moo di li nga xam ne moo di làmb ja. Mel ni ki nag kon ki nga xam ne nii daal moom moo di Matar Ba moo xëy tey wax lu mel ni ki noonu. Mel ni ki daal ba tey mbir mooma bu nu continuer ba tey ci yëglikaay bi di sunu làmb ak ka nga xam ne moom moo di Gaston Mbengue tamit mu nga xëy tey di wax. Mu mel ni ki daal ginnaaw ba Macky Sall tabaatee ak ki nga xam ne mooy Matar Ba def ko ministre des sports, daa mel ni nag acteuru làmb ya daal am na seen ay entente wala boog seen yaakaar yoo xam ne daal ñu ngi ko teg di ko xaar. Yëglikaay ba xëy taw ñëw dikkal ñu ci lu mel ni ki noonu. Ba tey bu ñu continuer ci yëglikaay bi di sunu làmb, mu mel ni ki nag écrit wàlla moom yëglikaay bi ne day seen mbër yu mag yi fi mu nekk nii ku ci ne nag am na combat bu dis boo gàlloo, moo xam Abdou Diouf la wala Lac de Guiers numéro 2. Bu dee Lac moom ku ne xam ne ni digganteem ak Eumeu Sène troisième combat ba taxaw na te ka fa jaar mooy Gaston Mbengue. Mel ni kon kooku itam gàddu na ab combat. Ka ca des muy Abdou Diouf itam ku ne xam ne digganteem ak Gris 2 taxaw na, ka fa jaar mooy Dieng Sène. Mel ni ki kooka tamit am na lu mu gàddu. Mel ni kon daal écrit wàlla moom fi mu nekk nii soo bëggee dégg dëgg moom ay bés yu mag ñu ngi leen di xaar, rawatina seen mbër yu mag ya. Ba tey bu nu continuer ci yëglikaay bi, kii bés bu mag bi koy xaar moom xëy na tey di ci leeral muy Diène Kaïré diggante mu Modou Anta. Diène daal la mu xamal Modou Anta mooy di ko dànkaaf, ne na ko li am ba des daal bu sàgganee duma ko ba pare door koo daan laa koy def. Diène na loolu moom na ko xam te bàyyi ko xel, donte Diène jàpp na ne moom Modou Anta nangul naa ko expérience bi nga xam ne moomu ko jiitoo ci làmb, ëpplee ma ko ci làmb, waaye itam Diène na man Diène ci sama bopp am naa ay qualité yoo xam ne yu ma leer la ne maak moom bu nu bëree mën naa koo daan. Diène Kaïré tey moo xëy ngar daaju yëglikaay ba nga xam ne moom moo di sunu làmb moom tamit di fa dànkaaf fa nga xam ne nii daal moom moo di Modou Anta. Ba tey yëglikaay bi ñëw na tamit ci acteuru làmb yi, mu mel ni ki daal ñoom fi mu nekk nii day ñu ngay wax daal seen ay soxla. Yëglikaay ba xëy ñëw wax nu ko. Ñeneen ñoo xam ne nii moom ñu ngay wane seen bopp muy waa ñi nga xam ne ñooy waa Vox Arena. Mel ni ki nag taxawalati nañu beneen combat boo xam ne combat espoir la war a dox ci diggante nga xam ne nii moom moo di Caatu Ngéwél ma nekk ca Yoff ak Alliance Biram ba nga xam ne mu ngi ci écurie Bawol mbooloo. Mel ni ki nag combat ba daal démb taxaw na ba ñaari xale ñu ngi leen présenté, ñu won leen wala boog ñu won ñu ñaari xale ci aw photo woo xam ne nii daal ñu nga ca fa nga xam ne nii moom moo di yëglikaay bi nga xam ne nii moom moo di sunu lamb. Keneen koo xam ne yëglikaay bi waxtaan na ak moom ci rubrique ba nga xam ne moo tudd Leewtoo muy Ibrahima Faye ma nga xam ne nag moom moo jiite Buzz Pro. Mel ni ki nag Buzz moom combat ba ko gën a marqué daal ci dundam ñëw na ci, nee na benn combat la mooy Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Buzz daal jàpp na ne boobu combat moom marqué na ko lool lool lool. Keneen koo xam ne nii moom bu nu demee record mu ngay waajal boppam muy rëg-rëg MMA ba nga xam ne ci la jëm ak combat ma guy gi. Mel ni ki nag daal le 4 bi nga xam ne ci lañ jëm ni le 4 décembre ci la fas yéene nag jongante ji MMA ba moom mi nga xam ne moo di rëg-rëg. Moo tax nag fi mu nekk nii yëglekaay bi ne daal rëg-rëg ñu ngi ko gis fa nga xam ne nii moom mooy camp la Keler ca biir militaire yaak ñu mel ni ki ñooñ daal fa lay tàggatoo fi mu nekk nii, maanaam tàggatoo bu doy doy waar daal ci la rëg-rëg ne moo xam box baak la mu laaj lépp rëg-rëg a nga koy def, maanaam dóorante ba ku ci nekk daal yëg ne sa morom dóor na la. Mel ni ki daal loola yëglekaay ba xëy na tey wax nu ko. Ki nga xam ne nii moom moo di coach bi nga xam ne moo di équipe nationale bi di Ambroise Sarr moom tamit day mbirum départ daa mel ni fi mu nekk nii ñu ngi koy lam-laame. Ba tey bu nu demee bu nu continuer ci record ba tey ci acti la ba daal ñëw na moom tamit dina xam ne daal Caatu Ngéwél Alliance Biram combat ba nag taxaw na, waa Vox Arena ñoo fa jaar. Mel ni ki daal kon fi mu nekk nii loo ci mën a dégg daal corona bi tey nañ 3 cas moo am, suba yàlla na 0 cas am, mu continuer noonu jeex tàkk ci àddina bi ba làmb ji mën a dem, ndax nag promoteur yi ñu ngay taxawal ay combat te itam nag fi mu nekk nii amateur yi yàgg maar soo bëggee dégg dëgg namm nañu làmb ak la ca aju, rawatina làmb simple ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet bu Leewtoo TV, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm di ko saaku ci yéen. Comme ni ngeen ko xamee nag tey ñu ngi ci li nga xam ne nii moom moo di mardi 3 novembre 2020. Waaw, di leen ñaanal jàmm di ko saaku ci yéen, di leen balu àq bu baax a baax. Fu ngeen mën a nekk si àddina bi rek Jàpp leen ne ñu ngi leen di sagoo, di leen ndamoo, di leen safoo, di leen faale, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp, di ko sàkku ci yéen. Tey nag bu ñu xëyee ñëw ci suñu làmb, xëtam bu njëkk fa mu xëy génn daal, mel ni Issa Ndiaye la ñu xëy woon ci photo bu njëkk ci xët bu njëkku yëglikaay bi, kooku ñu présenté comme président boo xam ne daal daa mel ni pour mu nekk président CNG mu ngay xeeñ. Yëglikaay ba xëy ñëw wax nu ko. Issa Ndiaye nag, ci ñi ko xamul, defe naa moom moo jiite IACOM. Yaa ngi dégg, IACOM nag benn kër la boo xam ne ci wàllum communication yu mel ni ki noonu ci lay yëngatu ak mbirum promotion. Issa Ndiaye waaw ci lamb ji, parce que ku ne gis na diggante Balla Gaye 2 ak Modou Lo, mu ngi woon ci biir liggéey ci liggéey boo xam ne nii daal bu ama am solo la. Maanaam daal nekk la koo xam ne ni muy collaborer ak ay promoteurs ci yenn événement yu mag yi bari na ak ci yeneen mbir. Mu mel ni ki doomu Sénégal la, te dañ naan nag képp kuy doomu Sénégal valable nga xëy na pour jiite CNG ci ni ñu mën a waxee, waaye na fekk la mu làmbool ak la CNG laaj ngir nga war koo doxal na nekk ci yow. Yaa ngi dégg, parce que affaire bi du bëgg a jiite, mais man la ak ñu wóolu la ak kay dénki dénk la. Yooyu defe naa bu dajee ci la njëriñ di war a mën a feeñ. Moo xam Issa Ndiaye la, moo xam keneen ku mën a doon la daal, kuy ñëw daal na nekk gën ci làmb la. Loolu la ñuy ñaan te moom la amateur yi di ñaan. Mel ni ki tamit ba tey ka nga xam ne moom moo fi nar a jóge wala ki fi jóge muy Alioune Sarr, amee ni kon li am ba des mooy moom itam pare na ngir ña koy jël place am sax mu jàppale leen ci liggéey bi. Loolu tamit ba tey day gën a baax rek, ndax defe naa ne ku def ci benn mbir 26 ans boo ba nar ko joxe lenge ya ka nga ko jébal, defe naa dina soxla sa expérience, parce que lu mu metti metti yaa koy ëppale te dina bari ay pakk yoo xam ne dina ko mën a puusal ba du ko mën a yàqal. Defe naa loolu tamit ba tey day bokk ci rek, waaw, ñu bokk xeex bi ñun ñëpp xam ne Sénégal la, ku ci ne dugal ci sa loxo pour mbir yi gën a mën a avancer. Matar Ba confirmé na ne moom Alioune Sarr tamit day dem, kon loolu déjà lu leer la. Kon léegi moom Alioune Sarr président CNG bi di ñëw dootul wutu boppam, wutu na fi boppam ay yoon, mais nag kon mel ni jeex na la 31 octobre 2020 bi nga xam ne ca la ñu ne. Ba tey mu mel ni bu ñu continuer, waa làmb ji tamit wala acteurs yi ñu ngay xaar ay entente yu bëri ñu ngi koy am ci li nga xam ne moom mooy nouveau, maanaam ministre bi ñu falaat Matar Ba ak itam ñi war a ñëwaat pour yore làmb ji. Matar Ba nag ci côté palaatam ci état bi mu nekkaat ministre des sports, defe naa loolu du bett benn sénégalais, parce que li tax mooy taxawaayam la ci sport bu yépp bu mu ci mën a doon, ak itam ubbeeku bi mu ubbeeku ak it liggéey bu muy liggéey, parce que defe naa ne am na loo bu ko defuloon pour man lii nii di am du amaat, day su ko fal di ko falaat. Kon defe naa loolu li koy waral nag mooy ki fa nga nekk da ngay respecté di liggéey, bu ko defee nga mën a xaar lu nekk ci ay résultats yu possible mën la fa fekk si. Mais après loolu wala balaa loolu am, liggéey day am ba pare. Ba tey bu ñu continuer ñëw ci mbirum mbër yi, écurie Waalo la ñuy dem ak Abdou Diouf ak Lac de Guiers la ñu xëy ñu mu mel ni ñoom waa Waalo yo ñu ci front, maanaam daal bu ñu yeboon naam seen i jaaj, ndax nag gàddu nañu ay combat. Lac ak Eumeu, ku ne xam ne taxaw na, Gaston jaar fa, muy ñetteelu combat bu ñu war a bëre. Yaa ngi dégg, muy combat boo xam ne yaakaar naa ni dina gën a metti, donte yu jëkk yi metti woon na, mais bii di ñëw laa xalaat nar naa gën a metti, muy combat boo xam ne jar na xaar. Kon Lac am na bés, Eumeu am na bés. Abdou Diouf digganteem ak Gris 2. Abdou Diouf nag defe naa ne fi dafa dama naan mbër la mu miin écurie Fass, parce que li tax mooy la palmarèsam boo génnee ay ndam ya mu am écurie Fass, la koy dese ci palmarèsam dina maanaam du bëri. Ça veut dire que mooy la mu daan ci ay mbër biir Fass bëri na. Su ma jumul mel na Forza moo ko fa jot a daan, mais bëri na mbër yoo xam ne biir écurie Fass Abdou Diouf daan na leen. Tey mu war a bëriwaat ak ki nga xam ne mooy rakku Gris Bordeaux ma Abdou Diouf daan, muy Gris 2, jëy seen jaar, muy combat boo xam tamit bu jara bàyyi xel la, bu jara xaar la. Diène Kaïré moom mu doon la xëy di ko dànkaafu, jàpp ne duma daan sax la fas yéenee defante ak moom, parce que moom Diène gëm na ne li ne ci moom ci ay qualité, donte nangul na Modou Anta expérience am jiitu ko ci làmb, waaye moom yor na qualité yu daan Modou Anta. Waaw, loolu moom defe naa ne li tax nga jël avance am, defe naa ne foofu rek nga ko war a mën a teg, am ay qualité yooyu yaakaar ne war nga ko ci mën a daan, war nga ci mën a bëri ak moom daan, parce que xale nga te itam am na foo bëgg a dem ci làmb, te fi nga bëgg a dem ci làmb pour nit ñi gëm ne war nga fa mën a dem, il faut que sa diggante ak Modou Anta mi nga am loo fa wane. Waaye nag ndax fi nga ko bëgg a wane dina yomb a wane, foofu la ñuy taxaw, parce que Modou Anta defe naa ne ku ne gis na ay làmbam, du mayee dara, làmbam day metti à tout moment. Muy mbër moo xam ne itam yaakaar naa ne kon combat boobu itam ak Gaston ba tey yàlla nañ ko yàlla fekkeloo, mu mel ni combat bu nar a neex la. Ba tey ñoo xam ne tamit ñëw nañ ci làmb ren di taxawal ay làmb, muy waa Vox Arena, gis nañ Tyson 2 Franc, gis nañ Garga 2 Mama Lamine, tey ñu indiwaat Alliance Biram ak ki nga xam ne nii moom mooy Caatu Ngéwél, muy combat boo xam ne dem boo duggee ci groupe WhatsApp yi da ngay dégg ni ko ni ñuy commentaire. Mu mel ni kon combat la boo xam ne ñoom tamit juumuñ ci combat ba ñu taxawal. Mu mel ni kon ñoom it waa Vox Arena comme fu ñu nekkoon, mais daa mel ni daal am na lu ñu xaw a xam tuuti ci làmb, ndax combat yi ma gis ñuy taxawal combat yu amateur yi soxla la, muy combat boo xam ne bu neex a neex la, macha Allah. Ba tey sunu làmb, rubrique Leewtoo, Buzz, Ibrahima Faye Buzz, ñu koy nuyuwaat di ko ziar, borom Buzz Pro, borom Lutte TV BP Actu. Mu mel ni moom combat bi bu gën a marqué mooy Balla Gaye. Waaw, daan ma naan ko combat boobu marqué nañu bare bare bare, ndax kere la am Léopold Senghor ci mbooloo ak la fa am ci animation bi yu mel ni ak combat communication bi mu amoon, jafeti na nga tëgg combat moom ko. Kon defe naa ne combat boobu moom marqué na la buzz, mais bëri na ay sénégalais yu mu marqué. Buzz ñu koy nuyu di ko ziar, moom suñu waay la, suñu soppee la, suñu lépp la, di nuyu waa zone A yépp, di ko jàllewaat way juróom bu góor boobu rek, ñaan yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Way juru bës boobu di suñu papa, La. Ba tey bu ñu demee Record, Reug Reug lañ fay fekk boo xam ne daal mu ngi Camp Leclerc di rey boppam ak mburu ñu koy xamal loolu. Reug daal fi mu nekk nii moom Camp Leclerc di rey boppam ngir lan MMA ba muy waajal la 4 décembre, ak itam ku ne xam ne diggante ma guy gi taxaw na. Kon daal daa mel ni fi mu nekk nii, ah waaw, ku lekk avance tëdd pom bañ daan wax daal, daa mel ni Reug loolu la xam ba mu nga ca. Waaw, defe naa liggéey bi kon amatul taxaw. Ambroise Sarr ak itam ak dem ak yooyu mel ni yëglikaay bu tey ñëw na ci moom nag, yàgg na fi te itam indi na Sénégal médaille bu ne ci championnat d'Afrique moom Ambroise Sarr. Ku ne xam na ne daal, ah, xaw ma day dem wala lay toog, mais loo ci mën a dégg daal liggéey na fi lu am solo ci équipe nationale bi. Ba tey acte de l'arène, ba tey ci Record ak Alliance Biram Caatu Ngéwél, combat boo xam ne Vox Arena fa jaar. Ñu ñaan Yàlla rek, ñaanal promoteur yi li ñu sumb, Yàlla na ko Yàlla mottali. Ku ci ne la nga tëgg, Yàlla mottali ko ba nga xam ne ni daal saison bi dina gën a ala daw me. Di ñaan Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal bépp doomu Sénégal. Ma di nuyu tamit suma ay soppe ku mel ni Doudou Mbaye ca RTS, yore fa lamb di ko fa doxal, waaye tamit yore fa émission mbal yu am solo. Doudou Mbaye maa ngi koy bëgg, Doudou Mbaye ci taalibe Serigne Touba, maa ngi koy bëgg bu baax. Waaye nuyu tamit sama xarit, sama rakk Saliou Khoule, di wax ne anniversaire am nag na ci ñëpp bàyyi xel, àjjuma la. Saliou Khoule kooku nag buy anniversaire dama naan réew mi yëpp anniversaire, ndax moo bindoo ni tama xaw ñu tëggee ko ñaari boor. Di ñaan Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yàgg maa di la jaal sa xarit bu nga xam ne moo gën tey àddina, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax am na loo xam ne suñu borom moo koy dogal. Yàlla bind bakkan mu juddu, bind ko mu war a dee, bu àpp ba jotee day dee. Mais itam li am solo daal, Yàlla na ko Yàlla xare aljana, jéggal ko, di ko jàll waa Liberté 4 yëpp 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 ci sa tur yow yàgg maar. Di ñaan Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm.